Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne nañuy bàyyi xel ci Solution TV, comme ni ngeen ko amee chaque matin wala chaque jour rek, ñu leen daal dégte lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di doore ak mbirum boulet yi nga xam ne jamono ci daal dinay lëmbi réseaux sociaux yi. Ndiki démb nag ñu am ñenn ñoo xam ne tegoon nañ leen loxo, ki ci mel ni rek Alima, ñu gën ko xamee ci Alima Suppo, ak ñett ci ñi nga xam ne rek mën naa ne ay assistantam lañ, ak itamit ñeneen ñett yoo xam ne rek dañuy jaay boulet bi nga xam ne rek moom mooy yokk ay fes. Ñoom nag ndiki démb, bu sukkandikoo ci L'Observateur, mi ngi xamal que ni Alima moom ile ak ñett ci ay assistantam ak ñetti commerçant yi nga xam jàpp nañ leen itamit, dañ leen di déféré au parquet ndiki tey ci àllarba gi. Le journal nag ba léegi rek ma ngay xamle que ne ñoom ñooñu le daal dañ leen a defoon garde à vue ci commissariat central de Guédiawaye. Ñu ngi leen a arrêté nag ci mbirum, comme ni ma ko waxee tantôt, ab enquête bu ñu tijji lu jëm ci produit yi nga xam ne rek nee nañ kat dafay yokk ay rondeur, dafay yokk ay fes, te ñu ëpp ci jigéen ñi rek di ko utiliser. Malheureusement nag yooyu les produits am li nga xam ne rek moom mooy ay effets yoo xam ne rek baaxul benn yoon, ndax parfois rek dafay daal di causer li nga xam ne moom mooy ab crise cardiaque, waaye tamit AVC ak yeneen ci ay maladie, ba ci sax mort brutale. Li ni mel nag la ñu daal di xamle ci produit yooyu li daf koy daal di def. Lii moom moo waral rek ab enquête ñu daal di ko tijji. Ginnaaw loolu le nag ñu am ñenn ñoo xam ne rek teg nañ leen loxo. Lii dafay firndeel que ne rek am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñu nekk ci réseaux sociaux yi di jaay yii li produit wala tamit li mel comme ni yoon mën na leen teg loxo. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ca la nga xam ne moom moo soxal askanu Sénégal, muy jëm ci wàllum suuf. Ndax ñu ngi xamal que ne parquet financier moom nag ba léegi rek ma ngay wër ci ay société, 12 sociétés immobilières. Moom nag parquet financier ma ngi cay wër la nga xam ne rek amaana daal dina ko cay nemmeeku. Waaye nag avant loolu li ñi nga xamal que ne section de recherche ñoom ñoo tijji ab enquête ci 12 sociétés civiles immobilières yoo xam ne rek dañoo daal di, maanaam mi ngi ca surtout BOA, foofu la daal di nekk ca ginnaaw direction générale de la banque éponyme. Ay investigation nag la ñu daal def, mais investigation yoo xam ne rek lu kenn yëgul, maanaam daal discrètement lañ doon ko def, ci suuf lañ doon defee li ni mel. Ñu ngi ko lancé woon lii ki septembre, te procureur général près la cour d'appel de Dakar moom moo santaane woon li ni mel. Parmi nag ci yooyu les sociétés yi nga xam ne ñoom la ñu daal di visé woon, am na benn boo xam ne moom moo attiré attention wu justice. Bu sukkandikoo ci Libération, moom mooy joxe bi la xibaar ne am na daal benn société Westru Eagles Events. Gis nañ ne nag moom yor na lu toll ci 18 lots ci boobu li site. Loolu nag daal di leen di jaaxal bu baax a baax. Ana lan moo waral li ni mel? Moo tax daal enquête bi daal dina gën a wéy ngir ñu mën a xam loolu le mbir ana naka rek la daal di demee. Lii rek dafay daal di firndeel que ne parquet financier mi ngi def liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ne rek amaana askan ci bëri rek xamaguñ ci dara, ndax lépp rek ci suuf lañ koy daal di defee. Mais lii nga xam ne rek nemmeeku nañ ko muy 18 lots yi nga xam ne Eagles Events yor na ko, ana naka ak nan la ko daal ci yore? Loolu nag enquête bi dina ko fësal bu baax a baax. Waaye tamit lii dina daal di tax justice bi rek gën a fësalaat bu baax ña nga xam ne ñoom ñoo yor papier yi, ak tamit ña nga xam ne rek amaana ñoom la ñuy jàppee gérant, fa fekk na yow am nañu nekk seen ginnaaw. Loolu tamit yëpp dinañ ko daal di découvrir, maanaam daal prête-nom yi, ndax da ngay gis koo xam ne dafa yor terrain, nga jàpp ne moo ko moom, fekk am na keneen koo xam ne moom moo nekk ci ginnaawam. Li ni mel nag nee nañ kat enquête bi tamit dina ko daal di leeral bu baax a baax, ak i tamit opération yi nga xam ne rek dañ koy daal di def. Loolu yëpp rek enquête bi dina ko fësal ci lu yàggul dara. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ca Takku Wallu Sénégal. Ñoom nag ba léegi ña ngay continuer rek di dénoncer jàppum wala tamit di dénoncer mbir mi nga xam ñu koy teg ci Farba Ngom ginnaaw ba ñuy dindi immunité parlementaire am. Ñoom nag délégation Takku Wallu nag dañoo daal di dem seeti ñi nga xam ne rek ñoom ñooy suñu kilifa diine yi, ndax nee nañ kat acharnement la ñu daal di teg ci ndodd ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Tantôt maa ngi koy wax que ne ñoom ñi ngi dénoncé bu baax la nga xam ne rek moom mooy ab acharnement. Nee nañ kat régime actuel moom la teg ki nga xam ne rek moom mooy seen collègue bi léegi di Farba. Ndiki mardi démb nag ci après midi bi, ñoom nag daal nañuy former ab délégation ji njiitalu présidente bi li di Aïssata Tall Sall. Dem nañ nag seeti ki nga xam ne rek moom mooy xalif général de Médina Gounass, Thierno Amadou Tidiane Ba. Fii ci bopp lañ dem nag ngir rek daal di waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xam ne rek ñu ngi koy dund. Waaye nag après timis bi nag defar nañ ab délégation, ñu daal di leen di dalal. Ki leen dalal nag du kenn ku dul la famille omarienne, ki nga xam ne rek moom mooy Thierno Madani Tall. Léegi nag moom moo leen daal di dalal, ñoom itamit ñu daal di wax la nga xam ne rek moom mooy seen njàqare, rawatina ka nga xam ne moom mooy Farba Ngom di ko daal di dund. Boobu les délégation nag, ki nga xam ne rek moom mooy député yi de di Barane Fofana, Abdou Karim Sall, Racky Diallo, Soxna Ba, Aïssata Ba ak seen assistant ak l'assistant du groupe Mouhamed Diop. Ñii ñoo daal di dem gisal ñi nga xam ne suñu kilifa diine te dem. Nee nañ prévoir nañ daal di dem fa nga xam ne rek moom mooy Touba, Tivaouane, Kaolack, Thiénaba ak Ndiassane, ngir rek daal di ba ci sax église catholique bi tamit seen représentant, ñoom itamit nañ fa daal di dem ngir rek dénoncer acharnement bi nga xam ne régime actuel mi ngi koy teg ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom. Buñ fa jógee, dañuy dem ca Serigne Mansour Sy. Moom nag daal dinay jébbal ab message ñi nga xam ne rek ñoom ñooy autorité yu yees yi. Moom nag ginnaaw gàmmu annuel bu Louga ci la yëkkatee yi nga xam ne rek moom mooy yile kaddu. Nee na nag jamono ci ndaw ñi ñoom ñoo yor pouvoir bi, waaye nag waruñoo beddi benn yoon li nga xam ne moom mooy expérience. Bien vrai que ne jeunesse nag moom mooy firndeel espoir, waaye nag li nga xam ne rek moom mooy expérience, ñoom itamit dañ koy daal di soxla bu baax a baax. Te boo xoolee ba léegi, moom Serigne Mansour Sy mooy wax que ne France jamono ca France dafa toogoon ay mois yoo xam ne amul gouvernement, waaye après la ab mag bu am 73 ans daal di remplacer beneen mag bu am 73 ans. Mu ne nag États-Unis aussi ab mag bu am 80 ans moo remplacé beneen mag bu am 82 ans. Li ni mel daal la mu bëgg a firnde la wala mu bëgg a wax rek mooy que daal expérience ñii waruñu ko bañ benn yoon, war nañoo mën a jël itamit ay mag dugal leen seen biir ngir rek ñu daal di leen di yokk. Buñ fa jógee, dañuy dem ca mu xam Moustapha Diakhaté. Moom nag ginnaaw bu mu génnee ca prison ba niki démb nag daal nay janoo ak taskatu xibaar yi, waaye nag nee na dafa amal beneen mission bu yees boo xam ne rek bëgg na ko doxal. Mission bi nag du leen lu dul condition bu bon bi nga xam ne rek mën naa ne prisonniers yi ñu ngi koy dund. Loolu nag nekk ab mbir moo xam ne daal metti na ko loolu. Moom Moustapha Diakhaté ma ngi koy daal di dénoncé. Nee na après 2 mois yi nga xam ne rek mën naa nëbb nañ ko jant bi, la mu gis Rebeuss rek mën naa ne doy na waar loolu, ndax respecté wuñu norme ñi nga xam ne rek ñoom ñooy détenu yu fa nekk, maanaam daal seen condition de vie dara ba dara boor jeex baaxu ci. Moom nag ma ngay sàkku que ne nañu daal di tëj prison bi lee di Rebeuss, daal di koy daaneel, ndax dafa nekk ab milieu boo xam ne rek mën naa ne dafa mel ni que ne ay nit duñ fa daal di yeewoo, dañ leen di takk comme ay sardine. Mu nekk daal loo xam ne moom Moustapha Diakhaté ma ngi koy dénoncé bu baax a baax. Ak i tamit surpopulation bi, maanaam daal nit ñi nañuy bëre ca chambre ya, mu nekk ab mbir moo xam ne doy na waar, ndax nee nañ kat sax pour nga déplacer wu problème la, te boo jugee keneen mooy ñëw jël sa place immédiatement. Mu nekk daal ay situation yu métti yi nga xam ne rek détenu yi ñu ngi koy daal di dund. Moo waral rek mu daal di génn di artu wala tamit di alerter ñi nga xam ne rek ñoom ñooy suñu ay autorité. Ba tax na moom Moustapha Diakhaté nag ba léegi rek ma ngay xamle que ne ginnaaw ba ñu falee président Diomaye ak Ousmane Sonko, mën naa ne daal dañoo waroon tëj li nga xam ne rek moom mooy prison yi. Jour bu ñu leen falee, jour boobu rek lañ ko waroon tëj, bu ñu nekkoon ci Sénégal boo xam ne Sénégal bu juste la. Lii la ki nga xam ne rek moom mooy Moustapha Diakhaté daal di yëkkati na. Nee na yi nag ab mission bu yees la boo xam ne am na ko ngir rek daal di wartu wala tamit daal di jàppale ñi nga xam ne rek ñoom ñooy détenu. Ba tax na moom Moustapha nag ma ngay xamle que ni kenn rek mënu ko noppiloo, kenn mënu ko noppiloo. Pare na sax ngir daal di delluwaat ca prison ba di ki ëllëg ak jàmm, ndax kenn mënu ko noppiloo te Ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñaari arme rek la ñu daal di am contre moom, mooy prison wala itamit rek muy la mort, te nee na daal moom ragalu ci benn. Lii nag nekk ay kàddu yi nga xam ne rek Moustapha Diakhaté daal dina koy yëkkati. Maimouna Bousso moom mi nag daal dinay génn rek daal di koy tontu sans pour autant tudd turam ci page Facebook am. Naka la député bii lee Maimouna Bousso daal di réagir, waaye nag mel ni kuy ñaawalaale ki nga xam ne rek moom mooy Moustapha Diakhaté, ndax situation politique bi nga xam ne rek am na fi. Moom Maimouna Bousso nag ma ngay xamle que ne nag merci là-bas, ndax ab séjour ca Rebeuss dafa nekk ab moyen bu gaaw rek ngir daal di wàccee ka nga xam ne rek jàppoon na ne bu asamaan si doon daanu sax mën na ko daal di téye ci loxoom. Ndax nee na sax ana ka nga xam ne moom moo bëggoon ñu daal di yóbbu patriotes yi wala citoyen patriotes yi ca prison ba, tey moom moo daal di taxaw di dénoncer rek jafe-jafe yi nga xam ne rek mën naa ne ñu bëri dund nañ ko te injustement. Loolu nag la ki nga xam ne rek moom mooy Maimouna Bousso daal di yëkkati. La mu bëgg a wax, mais la mu bëgg a Moustapha Diakhaté rek mooy que moom moo fi taxawoon rek bëgg a yóbbu patriote yi ca prison ba, tey moom moo taxaw di dénoncer jafe-jafe yi nga xam ne rek moom moo fa daal di nekk. Moom nag dafa jàpp ne c'est paradoxal en quelque sorte. Fi la ñuy daal di wàccee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje nekk ci kanam tuuti ak yeneen i xibaar. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu waxtaleex.